Bu dogee, ñeel na aji xoor ji ñaari mbégte: li saaimi farxataani, ida aftara farixa wa ida laqiya rabbahu farixa. Aji xoor ji am na ñaari mbégte, mooy bu dogee dafay bég, bu dajee boromam dafay bég de. Kon nag loolu Yàlla xeet yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ko jox. Daje googu ñuy daje Yàlla nag ci dog, loolu Yàlla oorkat yi rek la ko jagoo de, te ci xeeti yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la nekk. Ndax booy dajeeg Yàlla, boo dogee da nga kontaan ngir xiifoon nga, mar nga, nga dog kontaan ci Yàlla lexal gim la lexal. Waaye tamit da nga dajeeg Yàlla de. Moo tax ngay ñaan allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu faghfir li ma xaddamtu wa ma axartu. Yow Yàlla dafa jano, daf laa jege de. Allahumma laka nga ko wax, laka sumtu bika amantu, kon dajeeg nga ak Yàlla. Kon nag da ngay gis ne nit ki bu ooree ba dog dana am ñaari mbégte, mooy mbég gi mbég dog ak daje gi muy dajeeg boromam de. Loolu.